Muy Cheikh Sarr, nga xam ne ñun suñu carrière da cee jàpp bu baax a baax, du tey. Suñu carrière da cee jàpp bu baax a baax a baax, du tey, du tey. Moo tax moom lu ñu dugal dañu ciy dugg parce que dafa baax. Moom ñëw ñëwul rek pour exploiter ñu, dafa ñëw pour jàppale ñu, pour yërëm ñu, pour jàppale ñu. Ba mu ñuy wax wut leen dara ngeen ubbi ko cassette, ma fay leen ay CD, nit ñi di ko jënd, dafa yàgg. Tey bu dee ba am làmb dañuy kontaan. Muy suñu yaay moom Bijou Jagana.
Yaay da ngaa
Suñu Bijou Jaga.
Yaay.
Bijou Jagana. Bijou.
Su ko doo fay kaas ba doo fay seedoo bisu pata.
Di nuyu Bijou Jagana, sunu yaay Bijou Jagana, di ko nuyu. Yaay, dégg nga, man ma maa ngi ci yow ba àdduna tukki.
Bisu ngoone kooku suñu yaay Ibou Ndaw kooku sama papa jooju.
Séeri Ibou Ndaw. Maa ngi ci yow ba àdduna tukki. Man su ma Ouzin daanee yow la daan, su ma Ouzin toroxalee yow la toroxal, parce que sama yaay nga. Làmb ji jox naa ko, jox lépp, jox naa ko sa loxo, muy sama yaay Bijou Jagana. Di nuyu nag, di nuyu nag.
Di nuyu rakki, di nuyu kati kati rond-point beneen pata bi muy àndal.
Di nuyu kati bu baax, sama ménageur, di nuyu kati, di nuyu nag sama ñaari xarit yu baax yooyu sax ci man, Cheikh Diop bàyyi yaan ma. Cheikh Diop sama xarit, sama kilifa, du ma dugg leen te yëgoo ko. Ba ma metti, ba mu mettee yow laa gis, bu neexee yow laa gisaat, ba ma sonne yow laa gis. Bàyyi yaan ma, yal na Yàlla defal jàmm. Làmb ji sa làmb la, Cheikh Diop. Waxuma ko kenn, sa làmb la, parce que xam naa fi nga toll ci man, xam naa ni nga ma yërëmee. Cheikh Diop, bàyyi yaan ma, làmb ji sa làmb la. Di nuyu sama yaay mu Dubaay, ki tax Dubaay ma firi fa defar lépp, muy Roqi Maska. Roqi Maska, Roqi, maa ngi lay woo ci làmb ji yaay. Bu ma Ouzin daane yow la daan, bu ma Ouzin toroxale yow la toroxal. Làmb ji dafa jàmp, war naa dem ci sëriñ si, war naa dem fu ne pour daan rab bi. Ki nga xam ne bindu lëppaalab la yor, ki nga xam ne du nit, ki nga xam ne suñu borom dakaa bind te bind ay cëram yëpp mu def ci ay paaka, ay weñ, cëram bu ne am na luy daggee. Damaa bëgg ngeen jëme Rasulillahi, ngeen dooleel ma, ma da daan kii. Ki bind rab la yor, su ma daanee du baax. Suñu borom moo ko bindee ni mu bindee, cëram benn matul, nopp bi këtt na, Ouzin weng na, te Yàlla dakaa suturaal. Cëram wengo.
Bu ko waxati, bu ko waxati.
Kon dëng na.
Waaye loolu laay bañ.
Te nag ngir jëmi Rasulillahi, ku xam sëriñ bu aay, sëriñ bu aay rek laa xam. Woo, damay woo sëriñ bépp ñu teel ma loxo yi, dagal ma weyi. Te suñu borom weeyu fas la yor, te bu jàppee du bàyyi, xam naa ko. Ngir jëmi Rasulillahi, teel leen ma loxo yi, ñu dagal ma weye mi. Te noppam bii mooy gàllaajam, ñu fexe noppi mat bala làmb ji. Loolu laay ñaan. Papa Gaston, kontaan nañ trop, kontaan nañ. Di nuyu Pikine gépp, waa Pikine gépp, làmb ji seen làmb la. Di nuyu fi ma juddoo Ecotaf, ko ñu Eumeu Sène, di woo Mouhamed Ndaw Tyson, sama kilifa, di woo Eumeu Sène, di woo Ama Baldé, di woo Boy Niang, di woo Sok, di maa ngi woo ñëpp ñëpp, képp ku dëkk Pikine. Bambara bi ma daan dina am gàcce, parce que doomu Pikine laa, Pikine laa yoroo. Pikine dem ñaari ndam, Eumeu day daan, ma daan, ñu àndoo feete la mu ñu feete victoire bi Pikine, incha Allah. Gaston, li mu def nii intelligent ko def lu ak xel mu dal, intelligent ko def ak xel mu dal, ak tamit yërëm ñu. Yërëm gi mu yërëm moo gi kii fayagul néegam tey defal na Yàlla. Xam tey néegam fayag ko, maanaam ko fayal néeg tey, sama amuma xaalis te Yàlla defal Gaston fay na ko, day dem fay néegam. Lamb ji, lamb Papa Gaston bu retaan defal nga Yàlla de. Gisoo temps yi ni mu ñuulee, problème mu néeg la amoon. Tey nag Papa Gaston, ñun li lay ñaan, lamb ji nga drapeau bi nga tuddee ko Lions yi, ñu xam ne ñun nii ay doomu sénégalais, ay doomu ci réew mi leen dëkk, te réew mi dañoo bëgg. Tey lamb ju mag ji tey, barke Seydina Muhammad, ñoo ëpp coow. Te bu génnee di nga xam ne ñoo ëpp coow 1 million fois. Barke Yàlla moo binte wutule bu affaire bi jàllee nga xam ne ñoo coow mi ñoo ko moom. Yàlla moo def loolu, kii du nit. Yàlla da kaa bindee dof, waaye man dof mu intelligent la, waaye dof mu musul la. Yàlla moo ko bindee nii ko bindee.
Waaw, man ma ñëw.
Xaaral, xaaral, xaaral.
Ngeen war a jàkkaarloo le 27 diggante Bombardier Eumeu Sène, lan ngay wax supporters yi ak ñi war a ñëw?
Waa Pikine gépp mën nañu faral, parce que Pikine laa juddoo, fa laa yoroo. Ki amul mbokk fii, xanaa Mali yi ñëw, te Mali duñu gaaw a ñëw, parce que Mali dafa sori. Dañoo tëj frontière yi, kenn du génn. Te Papa Gaston, li ma lay ñaan, bu dee làmb am na yoon, am na sifflet, am na woon ay kiiwu jàmbur, bëtam bii nañ ko jéem a opéré balaa làmb ji, parce que du ma gis, dafa jéel la. Noppam bii ñu jéem ko matal.
Nee ma palu ma mbéj ma, nee ma mbéj ma gisuma la.
Moo am na sëriñ tug ne am naa sëriñ càkkaaba, di woo sama sëriñ càkkaaba bi, maa ngi lay woo. Di woo tamit surtout Cheikh Yérim Dumbaan bu ko fa Lambaay bala ko dumaane Mbaay, di woo gëlépp, di woo sama papa Alaaji Mansour Mbaye, Alaaji Mbay Peex, di woo ñeen ñëpp. Lamb ji seen lamb la, lamb ji du lamb ju daw, lamb géwël ak bambara, te kii waruma daan. Maa ngi nuyu, wasalaam.
Ah, asalaamaaleykum, asalaamaaleykum.
Da ngay def naan.
Maa ngi tàggu ñëpp, di nuyu ñëpp, Nuyu kilifa diine ak kilifa aada yi.
Damaa juum, ma nuyu ma kilifa diine yi. Ma bu ma jaxasee kilifa diine. Léegi nag xaar, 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 léegi nag damay nuyu kilifa diine. Di nuyu kilifa diine yi ak kilifa aada yi. Di nuyu kilifa diine yi, di nuyu kilifa aada yi, di nuyu ñëpp, di nuyu Yoof gi ma dëkk. Sa dëkku Baay Laay Seydi bi, dëkk bu baax boobu, dëkk bu sell boobu, Laay Alassane Laay Maxtaar. Di nuyu képp kuy Laayeen. Lamb ji seen lamb, di nuyu chrétiens yi, parce que chrétiens yi dañoo bëgg. Di nuyu famille Jésus, seen koor gi Yàlla nekk koor gi gën a neex seen koor gi ci darajaay Seydina Muhammad. Di nuyu ñëpp, di nuyu képp kuy sénégalais, képp kuy Sénégal daal dama lay nuyu. Di nuyu féticheurs yi, maa ngi nuyu féticheurs yi. Ngeen sëriñ yi mënoon tooñ yëpp, xam naa lamb ji dana ma dara sotee. Sëriñ yi mënoon tooñ yëpp, lamb ji dana ma sotee. Waaye
mbëri tamit ku la ci mën a jàppale yow boole ci ay affaire dafa jàmp.
mbëri Affaire jàmp na, ku ma ci mën a jàppale ay contact, parce que ci li koy daan contact nga koy daan ak xel mu dal, ndax rab la te du nit. Waaw, di nuyu kilifa diine yi.
Ah oui, maa ngi nuyu kilifa diine, kilifa aada yi. Man saa bu ma nuyoo li ma kumari kumari dama naan kilifa diine ak kilifa aada yi, ndax nit amul baatu laa ilaaha illallaah, nit amul baatu laa ilaaha illallaah seen moom sallallahu alayhi wa sallam. Wal
Baatu laa ilaaha illallah Seydina Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam la ñuy wax.
Sallallahu alayhi wa sallam. Kon nekk la Yàlla bindee.
Ku ne mënoo maa jaxase ak diine ji.
Di gërëm ñëpp, di wax waa Touba maa ngi tàllal samay loxo.
Touba.
Ñi ngeen ñaanal ma. Waa Touba maa ngi ñaan sama loxo pour ngeen ñaanal ma. Waa Canaba Canaba maa ngi ñaan sama loxo pour ngeen ñaanal maa ngi ñaan ñëpp. Waa di wax waa Louga, sama kër maam Louga.
Waa Thiénaba, Thiénaba.
Sama kër maam Ndar, waa Sokone.
Ah, yow bëri nga xeet de.
Waaw, bëri naa xeet.
Yow bëri nga xeet trop. Yow bëri nga xeet trop.
Pawlish nee na, Pawlish nee na.
Maa ngi ñëpp di nuyu Sisa Aziza, maa ànd sama woykat bi, sama doom. Maa ngi nuyu.
Maa ngi nuyu maam Thiénaba.
Ah, maam Thiénaba Fall.
Maa ngi nuyu Zeki.
Maam Thiénaba Fall. Maa ngi nuyu maam Thiénaba Fall rek.
Xaar leen ba le 27, le 27.
Mais le 27, le 27, le 27.
Du fii, du fii, le 27.
Le 27.
Le 27.
Yow doo ma daan, yow doo ma daan. Barke alxuraan ko doo ma daan. Bi sa xel dal.
Le 27. Mais Pawlish, Pawlish léegi bàyyi ko, bàyyi ko moom mu wax, bàyyi ko.
Maam Thierno Fall sa king. Moom la tudd sama drapeau.
Drapeau jàmbur nga ne mu laa tuddee sama drapeau.
Sama drapeau ki ama sax moom la tudd sama drapeau.
Drapeau jàmbur.
Maa ngi di sama drapeau ma macha Allah, yaa maa ngi affaire yaa
Mais
Drapeau jàmbur, drapeau.
May ma wax dóor nga bàyyi. Maa ngi nuyu ñëpp di wax samay fans.
Nan ngay waajee combat bi?
Di wax papa Papi Ndiaye, Ndiaye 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 boom Dubaay, sama xarit.
Nuyu naa bi yàgg.
Maa ngi nuyu ah waa dara bu Pakaaw bu Ziguinchor. Dara maa ngi ñëw léegi Dramé.
Ay sëriñ boobu, sëriñ boobu mu tudd sëriñ boobu.
Kooku bu la joxee ba vrai doo ma gis.
Yow nii ko gis sax. Doy na léegi nag di nuyu sëriñ sëpp.
Bàyyi ko, bàyyi ko, bàyyi ko.
Maa ngi nuyu ñëpp.
Lan ngay waajal, nooy waajalee bés bi?
Man Ouzin Keita du ma ngemb, damay kuusu. Sénégal ñëpp a ngemb, man damay kuusu. Da ngay wax sama kuus.
Fii de da ngay summeeku.
Bu laa sama kuus. Di wax Pambe bu laa sama kuus Pawlish Mbaye, loolu am na.
Non, du ko laal.
Waaw, bu mu laa sama kuus.
Waaw, mais nag mais CNG waxul couche. Ngemb da ngay ngemb vrai, ngemb bu dëgër këcc.
Waaw, ma laaj.
Rek mën nga sol cuisse.
Waaw, ma laaj boo safee saw nooy def?
Waaw, mbëri bu ñu sawee saw dañuy saw seen ngemb yi. Yow kay non, c'est que yooyu yëpp ay préparation.
Daa jabet moo tax muy leen li jënd boppam, dafa jabet. Kii dafa jabet moo tax muy leen li jënd ay saw. Daa jabet, lu leer la lay wax, dafa jabet.
Gis nga jour combat bi da ngay lekk lu oyof toy, naan tuuti ndox. Boo safee saw ci ngemb li ngay saw. Donc loolu la. Et puis yow mën nga fexe comme ça, mën nga fexe 16 heures pile fekk la fa. Bu ngeen ñëwee préparation, yow 16h30 di nga bàkku. Boo bàkkoo 16h30, 17h sa combat di nga bëri. Soo bëree bu la paree, boo paree ñibbi, loolu la.
Bu pare doo bu ngem pare dugg si ah ñoo ne ngem pare dugg si laam ni bapat.
Non, mais même boo ñëwee arène nationale.
César kii doful. Léegi nag di nuyu ñëpp.
même bu fekkee Da ngaa ñëw nga bëgg a def tour dugub. Am na ay vestiaire da fa yóbbu nga tour dugub, loolu du problème.
Te dafa jabet. Na ay sawam lay lijjanti, da nga lijjanti sawam.
Ousseyn.
Te mu naan garabam bi muy naan.
Ousseyn, ñaata minute ngay may Pawlish?
Am na garab bi muy naan.
Du ko may un seconde.
Bu ñëw bu
Yaa koy fekk si wala moo lay fekk si?
Tout mën naa ko fekk si moom na xaar.
Ma ñëw, maa lay xaar. Ay boo ñëwee fekk fi la mu sa gis sa àddina. Ousseyn dama laa yow Yàlla lamb ji ñun da laa pees ñun ñett. Man xamoon naa ne booy ñëw fi lamb day am.
Gaston da la pèse, man dama la pèse, ñëpp a pèse pour ñu daal la.
Du ma jaxase, doo tax ba jaxase kenn songo kenn histoire war ma woo la.
Te sikkinam bi xaw ma lu ci ne. Kii mag du xale de, mag du ma daan. Ngay wat sa sikkim bi rek.
Waaw, dama koy wat.
Moo kii doon moo Ablaye Wade.
Waaw, ndoon naa ko baax.
Woo leen supporter ak fans yi le 27.
Waa ko sama yaay manam fay Sàll.
Ma wax naa ko bu yàgg.
Mooy sama yaay man.
Wax naa ko bu yàgg.
Manam fay Sàll. Man sama yaay ji xam ne ma kaa bëgg tey Yàlla tax. La grande dame des femmes de noir.
Tel micro bi.
Des Sénégal, femme noire, maa ngi ko tuddee sama drapeau. Wax dëgg Yàlla, macha Allah.
Drapeau jàmm nga koy tuddee.
Waaw, maa def kenn, dama def kenn, ma ko tuddee sama drapeau.
Léegi de xamal naa la ko, billaay, lii koo monté da nga koy monté ba pare bàyyi liggéey.
Wasalaam, ñu ngi nuyu ñëpp mbokk yi, incha Allah.
Di wax Di wax Papa Mbaye zoom ko. Du so yu teg si technique.
Yow loo sol?
Li mu sol defar rafet.
Voilà.
Du technique yi.
Yow loo sol?
Li nga sol rafet na, daal yi c'est très joli.
Waaw, ay xool leen Sénégalais kii bu dee nduru zoke dimbalee, bu dee nduru fas Yàlla gis nga Rasulullah bal xiyam nduru zoke. Xool leen zoke dëgg mooy soo kii bu duggee kër.
Léegi samedi incha Allah.
Incha Allah.
12 heures ngeen di ñëw.
Ba samedi.
Sen TV.
Samedi incha Allah. Maa ngi nuyu ñëpp Sénégalais yi, samedi ngeen ko dëgg du fa deuxième face à face.
Deuxième face à face, waaw.
Quatrième.
Mais samedi moom bu ngi ñëw ay costume.
Production présente.